Sala bu leen yaakaar noonu laa ko bañee de. Léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ni ko damaa bëggoon nga jéggal ma ma dellu ci la ma doon def muy àggale ci njàng ma, te bu tàggu gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara, ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma di la tàggu. Ba ma bàyyee ma dem ba ma ni may dellusiwaatee xaw naa mat 10 at, waaye lam jàppoon la jàpp, lam jàppoon la jàpp ba ni mu sanc Xelkom ji ma ñëw nuyu ko, mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut. Gis nga sëñ Mor Maye? Ma ne ko déet. Mu ne ma salaaw fan yii rek maa ngi waxtaan moom ci yow de, di ko wax ne ko ginnaaw sëñ Abdou Karim ma ko téye woon te nekkatu fi daal, war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Ba ma waxee loolee ma ne ko waaw, nun de wax dëgg lee nu defal gis nañ ko, te ñun gisuñu lu ñu leen defal, te xam nañ ne am na def-def bu war suñu diggante yéen. Kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéene defee ni ngeen ko bëggee. Mu daal di bëgg loolu, daal ne aw góore waay. Ma ne ko nag bëgg gi nag am na, waaye tawfeex eggale ji nag yaa nu ko ciy defal. Mu ñaanal ma ne ma Yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawfeexam. Damaa ragal ni loolu yi moo andi ma mën faa amaat 10 at noonu. Waaw, bi ma ñëwee it li nga xam ni mooy tarbiya gi sëñ bi daan def. Sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan, borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam. Ñetti daara yooyu yëpp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara. Loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg nii, ngir dafa boole ñetti yëpp. La nga xam ne benn daara boo ci mas a nekk moom képp nga fay def, moom ñetti yëpp la boole ci benn daara. Day bëgg gone gi di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di liggéey. Mu noseel ko boppam nag, nos bu yéeme nag, ndax daraan wax ni gone gi jamonoy nawet, bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër, ndax ji day wees. Buñ tolloo ci déqi nañ bër, ndax déqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu. Waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu, gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg, bu ngoonee nay jàng. Loolu nawet bépp na ci def loolu. Noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àllarba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag. Lu mënta ñàkk leneen na ngeen ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi. Kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosee woon. Waaye nag dafa diis nag, moo tax ñu bari ci gone sax duñ ko àttan ñaar. Waaw, mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi, maanaam foo ko takk rek wees na ko. Waaw, ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi, sëñ Saliou, gone gan lu mbooloo mi bari bari, lu mu xat xat, bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la, dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi, léegi door a continuer ci li mu doon def. Kon dana won gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér, yaa ma leen gënal. Te bu duggee ci biir li muy xat-xat, bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gan yi, ñu andil ko gone gan yi. Saa bu xëyee suba teel, gone gan yi lay woolu ñu ñëw. Yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ne beñe nii. Suba teel kenn du xëy seegul. Guddi gi bu demee ba fatu képp des ci, day woo gone gan yi ñëw fanaan ak moom tëdd nii ci rom bi. Waaw, yërmande jooju la daan am. Am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko, am ku leen puus daan ay gone yi topp leen. Sëñ bi ca saase la jël kaala gi dar ko ci bët yi tàmbalee jooy, daal ni ko sallaw sallaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg. Waaw, loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni bu mu amoon la ci ndaw ñi. Yërmande jooju nag damaa ragal ni moo tuuse xol yi ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko. Waaw, ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko moom Sëñ Saliou. Liggéey bi it day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man, neex ci yéen, waaye nag dafa gënut. Waaw, neex na ci man, neex ci yéen, waaye dafa gënut. Nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba, waaye nag daf koy bëgg nërgën ca la gën ci moom. Waaw, jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Souhaïbou bu ne ko léegi damaa bëgg nga jox ma ci ma liggéey la ci Sëñ Tuubaa. Kon yow ko Sëñ Souhaïbou bu jox da leen a ber ci barab, jox leen matériel, boole leen nag ay jëwriñ, jox leen aw jiwu, waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Souhaïbou. La ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat na 12 million ak 100 bëri ko dugub. Waaw, noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa. Yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen.
Ndax gone yooyee at mu njëkk ma képp bay nañ lu mat 12 million ak 100 bërigo yu dugub, mu yónnee ko Sëriñ Souhaïbou ba noppi. Noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee, mu di ko jox njabootu Sëriñ Souhaïbou. Noonu mu àndee woon ak Sëriñ Souhaïbou, noonu la àndee woon ak mbooleem ña ko magoon. Kon day mel ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci ña ko mag, liggéeyal ko ci ñi mag moom. Moo tax am na koo xam ni ba bañ fabee ba Sëriñ Souhaïbou buubee gone yi jox ko Sëriñ Saliou, dafa am ku doon wax ni man daal samay doom man Sëriñ Souhaïbou laa ko jox, waaye joxuma ko Sëriñ Saliou. Bañ koy waxee njàmbat li mu àgg nopp Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Souhaïbou dane dafa xamul de, waaye Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moo ma dàq yar, dàq maa defar, ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attunu ma ko ci, genn wàll képp attunu ma ko ci. Noonu la ko wax, la muy daj ci nit ngir defar ko genn wàll képp attunu ma ko ci. Bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Sëriñ Souhaïbou ba may boole yow dani ma loolee mooy lay def loolu na nga ci góorgóorlu, ndax yiw àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Bi ma ko nettalee dani ma salaaw loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci. Muy pësteef ci Sëriñ Tuubaa boo xamante ni maanaam xel daju ko. Xam naa guddi na te kuréel yi dañu war a continuer njàng mi, kon ñu def ñaan di sant mbooloo yi, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq ak ndimbal te nangul leen liggéey yi, te liggéey biir mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp. Ndax mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa, mooy jihaad ji ngeen bind fii, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaw, ndax bu doon ay ngànnaay li du mën a nekk, bi mu ko doonut lu ne mën naa taxaw. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, nga poog suñ fukki loxo te xam nit bu amee wëlër daf koy fonk, ndax nit mën naa am lu wëlëre fonk ko mu rëcc ko. Kon nañ ko fonk te xam ne Yàlla may nañu li gën, la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabbu jiwaat rek pertement lay teg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dogal dikkaat na yow Abdoulaye xul bismillah hamdan lillahi dogal dikkaat na.
أنني خير.